Jaajëfal baax a baax ni ñu leen ko waxee woon léegi rek, boobu ba léegi yéen a ngi gis ñu ngi wër Ndiassane, fu nekk ñu dugg fa, fu nabien bu nabien nekk rek dugg nañ fa fekk la fa. Tey ji ñu ñëw fii nga xamante ni maanaam mooy tànt bi nga xam ne moom fii la Cheikh Sadbou Samb fas yéene jàng guddi gi. Ñu fekk fi Cheikh Sadbou Samb. Cheikh Sadbou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, di ziar waa L'Islam Sénégal TV yëpp.
Macha Allah rabbi, tey ñu ñëw fi fekk la fii ci Ndiassane ngi màggal guddi juddub Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Defe naa ni waa Tiwaawan ñoom ñooy màggal juddub Yonent bi, waa Ndiassane di ngénte Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lan nga ñu mën a wax si loolu?
Waa sant Yàlla, ndax way naa ko ca way wa waa Tiwaawan ak dëkk yu bari dañuy màggal juddug Yonent bi, waaye nag chance bi Yàlla defal maam Cheikh Al Bounama mooy bésu ngénte Yonent bi. Buñ ko waxee rek xel yëpp day ñëw Ndiassane, fa tabarakallahu. Loolu sens la, waaye jagle la ci moom. Moo tax ma way ko ca wayoon ne ko la maam ya nasiroon yaa ko mottali, mooy maam Cheikh Al Bounama yaa ngénte sa maam Rasulullah, macha Allah.
Macha Allah rabbi. Cheikh Sadbou Samb, tey ñu ñëw fii ci diwaanu Ndiassane, ku ne xam ne yow ngay waa kër Cheikh na Cheikh Sadbou, nga ñëw fii ci Ndiassane ci waa ahlu Kunti yu, lu waral diggante boobu noonu?
Waa diggante bi kóllëre gu yàgg la. Sama baay la woon, sama baay moo ma yëkkati teg ma ci seen loxo, teg ma ci kër gi, ne leen mënu may ñëw ndax daam fu muy jànge bésu gàmm gi, waaye mu ne leen naa leen jox sama doom Sadbou, naa leen jox sama doom Sadbou. Mu yabal ma ne ma loo mën a te jàpp may dund ak ma faatu, kër gi bu ko wuteeti bésu gàmmu. Moo tax.
Macha Allah rabbi. Sénégal Islam TV nag, macha Allah, chaque jour soppe yi di laaj bëgg ci gis Cheikh Sadbou Samb, ñii waaj nag pour ñëw fekk si la diwaanu Mbour, def ak yow foofu benn plateau ci sa biir kër. Loolu lan nga ñu ci wax?
Amul problème, maa ngi leen di xaar.
Waaw, incha Allah rabbi. Acca kon nag noonu ngeen ko gisee sëñ Bara, macha Allah rabbi, Cheikh Sadbou Samb. Kon nag wax na leen ko yéen ñi téléspectateurs yu Islam Sénégal TV, kon ngeen xaar ko te ngeen xam ne incha Allah rabbi di ngeen am Sadbou Samb direct ci biir këram, incha Allah rabbi. Bara fii lay doon nag ci Islam Sénégal TV, télé bu màgg bi.